Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak manifestation bi nga xamante ni amal nañ ko démb ci itam ku mel ni sax Abdou Karim Xrum Xaax nekkoon ci ñu ko jiite, doon nag xeex lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag ci kàddu yu nga xamante ni yëkkati na ko, moom mii di Abdou Karim Xrum Xaax, bokk na di fàttali ki nga xamante ni moo di ilimaanu jëwriñ ñi ñeel daal lu nga xamante ni daal moom moo jëm ci criminaliser lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag li ñu jàpp daal moom moo di loolee bokkoon na ci la nga xamante ne nag ñi fi nekk tey jii nii ñu ngi ko doon politiser seen jamono yi nekk itam ci kujje gi. Loolu daal moo war nag ñoom li ñu bëgg rek moo di jamono bi daa amul xaar, leen rek la ñu war a def moo di daal fexe nag ba criminaliser lii di mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Moom daal itam lu mu xam ne rek moom moo di kii di Abou Diallo di ab activiste nag, li mu xam ne itam daal moom moo di nag jamono bi leen rek moom moo war a am ci dialogue national bi, moom moo daal fexe ba daal di nag jublu ci li jëm ci mbirum criminaliser lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi. Keneen itam sax ku nga xam te nag àdduna ci rek moom moo di Mame Makhtar Gueye Jamra, moom itam daal na di wax neen daal li nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi daal neen nag bu ñu moytuwul dina mën a am daal beneen itam jeexintal fii ci diwaan Sénégal. Loolu daal moo waral ñu ngi laaj ki nga xamante nag moom moo di jiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am, ñu jublu itam nag sàmm la nga xamante ne daal moom moo jëm ci criminaliser lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm daal di àdduna ci itam nag mbirum càccub jur bu nga xamante ne daal nemmeeku nañ ko barki démb ci guddi waxtuy 2 heures du matin foofee ne ci quartier Sapco. Gën gaa gàtt daal neen daal lu toll ci 40 xar la ñu naroon yóbbu. Loolu daal nag nekk loonte nag dafay daal itam nag ñëwaat ci insécurité bi nga xam te nag nemmeeku nañ ko ci biir Thiès kaay, rawatina sax ci jamono bi nga xam te ne nag ñu ngi dem ci tabaski. Loolu daal moo waral askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci biir gox goxaat daal jàpp ni daal ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi dinañ leen gën a dimbali ngir daal ñu gën a renforcer la nga xamante ni moom moo jëm ci sécurité bi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, dañuy àddu ci itam nag liggéey bi nga xamante ni ñi di takk der yi def nañ ko, ñi di waa douane daal di nag daal saisir lu toll ci milliard 500 millions yi teg 41 ak 100 junni yu teg 20 ci suñ koppar. Loolu lépp daal nekk nag xaalis bu nga xamante ne nag xaalis bu baaxul la. Opération boobu nag mi ngi am daal fan yii nii foofee nii ci diwaanu Bignona. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw daal biñ jotee ab xibaar daal ab kuréel ku nga xamante ni ñu ngi foofee daal di yëngatu rek ci itam jublu ci raxas ab xaalis bu nga xamante ni daal xaalis bu ñuul la foofee ne ci diwaanu Bignona. Nag noonee lañ daal di defee ab descente ba daal di teg loxo daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ci nekkoon. Nee nañ daal gën gaa gàtt rek 4700 coupures, maanaam 4700 coupure ci ay billets noirs yoo xamante ni daal nee nag ay billets wu 500 euros la, maanaam 500 euro. Loolu daal lañ daal di saisir fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Bignona. Lu ci mënti am daal nag loolee dafay ñëw itam daal ci xaalis moom te nag jamono bii mi ngi fiy dugg, rawatina sax foofee ne moo di ci diwaanu Sinkiling nekk ci département bu Bignona. Waaye nag di jaajëfal bu baax a baax ña nga xamante ni nag ñoo di takk der yi, ndax itam ñoom tamit ñu ngi ci amal liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ba tey rek ci diwaanu Ziguinchor dañuy daal di nag àddu ci la nga xamante nag moom moo xew foofee ne ci poste police bu Yamatooñ di diggante àllarba bi nga xamante ni daal moom la ñu weesu, yemoo woon ak 21 fan ci weeru mai atum 2025, waxtu 18 heures daal ñoom nag daal nañuy jàpp sax benn waay moom daal nee nañu dafa yoroon ñoll, maanaam chanvre indien. Moom nag ñu daal jàpp sax ci ab oto bu nga xamante ni nag moom la waroon def ca ginnaaw ba toll ci 8 kilogramme chanvre indien. Moom daal bëggoon na doo sax, waaye nag ña nga xamante ni sax ñu di takk der yi dañ ko daal di jàpp, placé ko en garde à vue foofee nga xamante ni nag moom moo di ci poste police bu Yamatooñ. Lu ci mënti am daal jamono bi nag enquête yi ñu ngi xuusandi ngir ñu daal mën a xool ana ñan ñoo nekkoon ci ginnaawam, ndax amul sax ay defkatu ñaawteef yoo xam ne daal dafa lëkkaloo ak ñoom ngir commercialiser li nga xamante ne nag moom moo di ñoll googee ne. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu ci collectif bi nga xamante ne daal moom moo di ex détenu yi politique yi, maanaam ña nga xamante ne daal caabi daf leen féete woon ginnaaw te ñeel nag mbirum politique. Ñoom daal dañoo bëggoon saa amal la nga xamante ni rek moom moo di ab concert de casserole bu nga xamante ne daal nag ñoom dañ ko waroon amal saa foofee ne ca makkaanu jiwén gi ñu dénk mbirum njaboot ak itam sax mbirum dimbale, maanaam ministère de la famille et des solidarités fii ci diwaanu Sénégal. Loolu nag daal nee nañ saay nag marché boobee wala itam sax toogaanu ñaxtu boobee daal dañ ko daal di bàyyi, ndax nag ka nga xamante ni sax moom moo di directeur général bu fonds de solidarité nationale di FSN di Beydi Niang, moom nag li mu xam ne daal moom.
Moo di ñooñee ne dinañ jot la nga xamante ni daal moom moo di seen ndàmpaay fan yi ñu jëm. Loolu daal ci itam fàttali sax neen daal képp kenn ci ñoom war naa jot det lu jëm la nga xamante ni daal moom moo di ab ndàmpaay bu nga xamante ni daal dañ leen ko war a jox ñeel daal ñi nga xamante ni caabi daf leen féete woon ginnaaw. Ci fàttali daal nag nguuru Sénégal génne na ab enveloppe bu nga xamante ni daal dañ ko daal di itam nag jagleel ña nga xamante ni ñoom ñoo di détenu politique yi. Mbokk yi, ñu daal di àddu nag ci beneen mbir nag itam wax ci mbiru ko xale bu góor bi nga xamante ni nag mi ngi wëkki turu Fallou Diop, moom daal di ab menuisier, dañ ko doon àtte foofee ne ca tribunal bu Mbàkke. Moom daal li nga ko doon toppee rek moom moo di daal di itam nag sàcc ka nga xamante ni daal moom moo di benn waay bu wëkki turu Amadou Wuri Diallo ci jamono bu nga xamante ni daal nee nag moom mii nii mu ngi ko doon yóbbul lii di ay bagage am. Loolu daal moo waral sax ka nga xamante ni nag moom moo di Fallou daal tribunal daal di koy reconnaître ni que nag li nga koy toppee moom moo ko daal di def nag ba mu itam nag daal di koy daan 5 atu kaso, moom ak beneen xaritam nga xam ne daal kooku itam nag ne lañu yoon sax daan na ko benn atu kaso. Lu ci mënti am sax nag moom gannaaw daan boobee sax war na joxe ab ndàmpaay bu nga xamante ni daal dafay toll ci 6 million yu muy remboursé, waaye dem sax joxe ndàmpaay yu 1 million de francs CFA, maanaam million ki suñ koppar. Ci fàttal nag ñeneen sax moom mi loolee mu ko doon amal daal ci ab bagage nga xamante ni daf ko doon transporter kii di Amadou Wuri Diallo mi nga xamante ni dafa doon tuxu. Noonu daal lañ ko indiqué ne nag kookee am na xaalis bu nga xamante ni daf ko dencoon toll ci 10 million ki suñ koppar, donte sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di kii porte plainte di Amadou Wuri Diallo jot naa récupérer sax lu toll ci 3 million ak lu teg ci suñu koppar. Lu ci mënti am daal nag yoon jaat nay del dogal daal di daan xale bu góor boobee ne di Fàllu. Mbokk yi itam nag dañuy daal di àddu ci faat bi nga xamante nag faat nañ ko ICP bu Arafat. Moom daal gannaaw buñ ko faatee, ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngatu ci mbirum paj mi daal jamono bi ñoom seen xel dalul benn yoon, rawatina sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñi bokk ci sous section bu SUTSAS bu district sanitaire bu Thiès. Ñoom daal amal nañu ab débrayage démb ci aljuma ji waxtu 10 heures ngir daal amal ab shooting. Ñoom daal li ñu xam ne rek moom moo di nag dafa doy sëkk nag ci xoqatal yoo xamante nag jamono bi ñu ngi koy xoqatal ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci kër docteur. Ñoom daal li ñu bëgg rek moo di daal ñu jox leen respect, dem sax gën a renforcer li jëm ci seen sécurité. Ñoom nag nee nañ sax jamono bi daal leen rek mooy seen yéene moo daal fexe ba nag nit ñi daal di wér. Waaye daal ca booba jamono nag itam nag bëgg nañu toog xaar benn yoon di gis nag ay nit yu nga xamante ni dañuy liggéeyal nguuru par nag ñu leen fekk ci seen ay bërëb liggéeyukaay di leen fàtte te du mujj fenn. Loolu daal moo nag ñoom jamono bi daal li ñu bëgg rek moo di ñu gën leen jox seen ak seen yelleef ci bërëb yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyee. Ci fàttali nag ka nga xamante ni nag moom moo di ICP boobee nag ñu ngi ko faatoon ca këram gannaaw sax bu ay samba booy ñëwoon gaare seen 4x4 bëggoon yóbbu ay xaram. Noonu nag lañ ko demee paaka mu daal di faatu. Am na sax kenn ci nga xam ne daal njort nañ ni que bokk na ci mbir moom nag moom jàpp nañ ko jamono bii, moom sax jamono bi daal mu ngi ci ay loxoy yoon. Mbokk yi, lu ci mënti am li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi ci seen faram fàcce xibaar yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, ni ñu ko defee bis bu nekk rek, seen fait divers du jour tey bi nag yaakaar naa nag dañ ciy tàllal loxo ñëpp bala ñu ko teg, ndax kii ma leen bëgg a tegal ab chauffeur la boo xamante ni da doon liggéey di daan dooleem, ndax jaayoon tooleem ja, maanaam yoroon ab tool bëgg daan dooleem tax mu jaay tool bi jënd oto di dawal oto ngir wut ci lu mu suturloo moom njabootam. Yàlla dogal nag guddi màggal Touba 2021 la def accident. Accident boobu nag daal di koy jural tey jii ba tànkam ñu def ci ay fer, mënatul dox. Waaye daal lu ci mënti am nag moom instant bi daal pour mu opérer ak yooyu daal am na somu xaalis bu mu ko laaj, gën gaa gàtt daal 100 000 laaj nañ ko ko. Kon nag dañ koy bàyyi yéen ngeen déglu la nga xamante ni noonu la mbir yi demee ak moom itam lu mu ciy dund. Bu ñu noppee incha allahu taala mbokk yi ñëw ci faram fàcce bi, dañuy bàyyi ngeen teewlu ko.
Super sarde bi Mamor Sarr.
Mamor Sarr dëkk fan?
Dëkk Ndey.
Ndey fu mu nekk?
Côté Pout. Commune de Kër Moussa.
Mamor Sarr lan lay liggéey?
Sëfoor la woon.
Ah, chauffeur la woon.
Waaw, sëfoor.
Lan moo tax nga ni chauffeur la woon?
Maanaam choc bi ma defoon moo tax teewalutuma, moo tax ma ne sëfoor laa woon.
Waaw, kon da nga doon dawal?
Ma doon dawal, waaw.
Yan genre oto nga doon dawal?
Doon naa dawal Njaga Njaay, mais bi may mujjee may def choc boobu oto bu ndaw laa jëndoon def si choc.
Oto boobu yaa ko moomoon?
Boobu maa ko moomoon, benn R19.
Doon daw diggante fan ak fan?
Naa dem diggante Touba ak Ak Dakar. Loolu màggal gi la woon, mais après màggal gi diggante Thiès ak Pout rek laa doon daw ak Dakar kese.
Ban maanaam yow ban diir nga def choc?
Maanaam màggal Touba 2021 ay 3 heures ci guddi.
Atum 2021.
Waaw, 2021, maanaam xam na màggal Touba 2021 bi samedi dimanche la woon. Samedi ci guddi laa def soog bi ay 3 heures. Touba laa jóge ñëw ba Njaareem ba génne déviation ba, benn 4x4 bu jógee Dakar doon dem Touba moo ma dugg, oto bi daanu ci kaw tali bi. Bi mu daanoo, bon, du për ñu ko trois fois. Du Waaw, daf di def ni ay kii waa ci kaw tali bi ba tourné waat ba gaare waat mel melaan comme lu nu gaare.
Def ay tonneau maanaam.
Après nag gars yi fekk moo foofu, sapeur yi ñoo ma doon génne sax ak gendarme yi foofu noonu ñoo ma génne ak gendarme. Man nag li ma gën a métti lépp, bon, man bi ma defee soog aw ku ma jàppale, même oto bi sax assurance kenn topp ko. Te oto boobu sama tool laa jaayoon, bon, jënd oto bi, oto bi yàqu, tool bi seey. Bon, faj mi ma doon fajoo sax, li tax ma jaay oto bi, damaa dem ba amatuma xaalis boo xam ne si faja mën naa koo faje te mënatuma dugg si doomu aadama pour ñu dimbali ma. Ma obligé jaay oto bi noonu mu defee soog ak papier yëpp. Ba léegi nii may waxee assurance dama ne woon su jàllee ba ma fajoo ba nga xam ne sama tànk tane na bu baax, dinaa déem a dem ba si kii ba nu mu tuddati brigade bi nekk Njaareem, parce que waa gendarme bi doon constaté oto bi moom foofu la nekk. Même waa ji nga xam ne moom moo yoroon oto bi, xam naa këram fi mu dëkk fii Tëngéej, xam naa këram. Ndax moom waxoon na ma ne ma bis boo xamante ne si tane nga, na nga ñëw ba sama kër, danaa am nu ma defe. Waaye suur bi ma demee ba ma wër ma ne tane naa, ma dem ba foofu, moom daf maa teg dil, nangu maa jox sax turam daf. Mais nag yàlla da koo weer quoi. Te boobu moom laay waxal, mu ne ma ki ngay waxal nekku fi, man rakam laa, te fekk ni moom laay waxal moom. Mais li ko weer mooy téléphone am.
Waa ji moom fu mu dëkk moom?
Waa ji Tëngéej ji la dëkk, ñu ngi koy wax Lamine si kii Lamine Diop politicien.
Yor nga numéro am wala?
Numéro bi amoon naa ko, mais numéro bi dafa réer. Mais man kër ga moom, këram moom mën naa leen faa yóbbu. Ba nii xam nga otom nag, li tax man topp no assurance boobu noonu, li tax kiiwu na moom, xam naa ne otom amul papier, te am na nu mu defoon ak gendarme ba gendarme bi bàyyi ko mu dem.
Déet, mais loolu la moo la ci wóor?
Lu ma si wóor, dina leen ma joxul sama kayitu constat, ndax oto fu mu defee soog, oto fu mu defee soog si yoon, ñu constaté ba pare, yow war nga jël papier yi, ah, donte yow da nga garder permis chauffeur bi, garder assurance am.
Moom mu garder sa
Yaa ngi dégg, moom mu garder ko. Après ñu xam ne oto yi kat dañoo def soog, bon, constaté nañ léegi balaa constat bi bu génnee dañ la ko war a jox boo xam yow même dañ laa tooñ wala tooñu na la, yow da ngaa war a topp assurance, ndax oto bi daf doon fay assurance. Carte grise bi jeexee da doon dem di fay Thiès carte grise am, te oto bi maa ngi ko jëndee woon 1 250 000. Dégg nga, oto bi yàqu na, sama tànk damm na ñetti damm-damm, feer yi depuis 2021, waaye bu mu daj mënuma kaa dindi, xaw ku ma si jàppale. Sama kër sax des fois yaa ma gën a xam, damay xëy sax bu ma mënul mooy loolu. Xam nga loolu lépp amu fa mu koy jooytoo. Lii nag yàlla moo dogal ma dajeeg yéen, mais dama ne woon naa dem Dakar, bu ma demee su ma gisee ku mel ni Modou Lo, bon, wala waaye Seck sax xañ na ñoom ñu mën ma see dimbali. Yooyu yëpp xalaat naa leen fi, yooyu yëpp xalaat naa leen fi. Waaw, ndax moom nit moom boo jaaxlee, bon, fu ne sa xel dina fa làmb, fu ne sa xel dina fa dem. Lépp lu mu si man rek jàppale ba si rek te yàlla tax, xam ne man moom, bon, néew doole ak ñàkk lu ma ku ma dimbali rek moo ma indi fii. Waaw, ay wër na yàlla, fekkoon ne lii sama sago la, fu ma taxaw may làmb sama poche rapidement faj ko, dindi ko, am sama jàmm, dem liggéeyi.
Mais jaay sa tool ngir oto, est-ce que loolu du woon risque tamit, wala da nga bëggoon liggéey rek?
Booba damaa nekk si oto yi Njaga Njaay yi, bon, dawal si presque ay 15 ans, di dawalal ay ñoom Mbay Mbuub, ay Ousmane Wade, xam nga, ay Mor Ndiaye yi Thiès yi, ñi ñëpp dawal naa ba ay Mamour Sène, ñoo ñëpp dawal naa seen oto. Mais jamono boobu si gars yi chauffeur yi ngay daw bu bëgg a dee, weer dee zéro, weer dee zéro, bépp chauffeur bu tardé oto yi ñoo la tardel. Ak si lang ba nekk si ba màgget, kër gu baax sax mënoo ko si am.
Loo am loo liggéey nii yaa ma gën a xam ci kaw tali bi mu amul loo boo xëyoon 5000 bala ngaa wàcc dërëm du si des.
Am nga kër?
Am naa kër.
Am nga ay soxna?
Benn soxna laa am.
Ñaata doom nga am?
Ñett.
Mais tey jii depuis 2021 nga dem, nan ngay dundee ak loolu te yow dong yaa nekk sa kër?
Xanaa bañ a toog rek, bañ a toog rek, am jom rek, jom ci rek ak fit wi. Waaw, du sama man-man de. Waaw, ndax bi ma demee ba am 6 weer ma tane, mu wóor ma ni man mënumaa taxaw ñaan nit. Sama jaasi laa doon yor dem si àll bi. Su ma goree sayu matt bu yam, ma dajale yanu dajale ba nga xam ne mat naa fees saret bi. Bon, ma dem kër ga, ma ne wax gone yi ñu takkal ma saret, ma toog si kaw. Su ma ñëwee ànd ak benn gone, neexal ko 100 wala 1000 francs, mu ajal ma matt yi yëpp, ma ànd ak moom mu yéeg, ma yor ñaari beeg ay dox. Ñu demee ba dëkk ba, ma ko jaayee 7000 wala 8000. Su ma ñëwee ma jënd si 10 kilos ceeb, 5 litres diwlin, xam nga, wala des fois ma jënd 4 kilos wala 5 kilos wala 3 kilos litres diwlin teg. Xam nga, bu ma amee su ma xëyee, su ma amee sama 100 jox soxna, su ma amee sama 1000 francs ma jox ko. Ba nii may waxee ne si loolu laay dund. Avant may nekk si saret bi tamit, si tali bi laa doon taxaw comme chauffeur laa def naa accident, mënatuma.
An sa permis?
Sama permis mu ngi nii, mu ngi nii. Ma ne comme chauffeur laa bon.
An sa permis moo nekk nii.
Waaw, sama permis ma ne comme chauffeur laa, mënatuma dawal. Ah, te awma lu ma mën a liggéey, naa ñëw taxaw si taxi rek. Ma ñëwee taxi bu ma yab fii Thiès, bu ma yebee taxi ba mu fees, bu départ jox ma 200, noonu laay jàppoo ak moom ba ngoon. Su ma yeggee kër ga def si sama dépasse, su ma xëyee ci laa tali bi ñëwaat yenduwaat si arrêt bi ba ngoonaat ma dem ñibbi. Su ma demee nag ba Yàlla dimbali ma, ma liggéeyante ba am mbaam am saret, si laa bàyyi sax ñëw di taxaw si tali bi di ñaan gaay ak yooyu. Si laay continuer nag di nekk si loolu. Bu ma déggee xaal am na, ma dem nekk si xaal ji. Bu xaal ji jeexee, ma jëlaat sama saret, jël sama jaay, dugg si àll bi. Àll bi sax li tax ñimeetuma ko, eaux et forêts yi ñoo tax.
Waaw, eaux et forêts.
Waaw, ñoom dañuy jàppaate, te boo man li ñuy jàppaate si laa yaakaar a yor sama kër, xaw ma leneen lu ko yaakaar a yor.
Kon nii daal yow, nii daal kon maanaam kon ay jafe-jafe dëgg nga nekk nii.
Billahi wallahi taala, lii ma lay wax ne ak Yàlla bu mu yegg kër ga.
Am nga ay rak?
Man am naa samay rak, kenn ki chauffeuru camion la, mais moom yorugul place. Ki si des tamit am rente la woon, mais amagul permis, moom mu ngi si àll bi. Am naa sama mag boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, moom mu ngi Nouakchott la nekk, moom gëj naa koo gis parce que ba mu demee ba léegi déggatuma si moom dara.
Bi mu demee yàgg na.
Yàgg na, man na faa def ay 6 at.
Te kenn xamul ci li mu nekk.
Man xamuma si lu mu nekk.
Amoon na soxna?
Am na soxna, moo jabaram ñoo ànd ak doomam yi. Man nag numéro moom gëj naa koo am.
An sa waajur bu jigéen?
Sama yaay mu ngi Thiès, mu ngi fële Touba Mbacké.
Mu ngi ci jàmm?
Waaw, moom mu ngi si jàmm, mais nag moom dafa amoon problème mu bët quoi, problème mu bët yi dañoo kar la cataracte.
Kon daal jamono bi daal yow li nga bëgg rek moo de ñu dimbali la ngir nga mën a wér. Boo wéree di nga mën a liggéey waat chauffeur?
Wallahi bu ma wéroon, même nii may wax ak yow nii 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 nii, boo ma joxoon oto bu ndaw bi nga gaare nii ma dawal dem, waaye du ma si yàgg parce que feer yi ñooy jam sama tànk. Boo ma joxoon ñu dem léegi fu la neex, waaye du ma si dul mën a yàgg, ndax bu ma bësee bala ma may teggiwaat mooy problème bi. Man na maa bës mais teggiwaat baay jafe-jafe, ndax teggiwaat bi gis nga ko nii, feer bi gis nga ko nii, gis nga feer bi, voilà, labal fii soo ko nii yëpp ay feer. Waaye nag affaire bi man.
Mais bi nga dem hôpital, ñoom ñaata la ñuy laaj ci xaalis ci xayma? Ndax tam dañoo bëgg ñi lay déglu xam ne kat kii lii koy dimbali. Ci xayma daal yow ñaata nga yaakaar ne mooy?
Man daal grand, yaakaar naa si xayma, man damaa jàpp sama xalaat rek, ndax man comme man garab yi man yin ma bindaloon ba may dem si pharmacien yi di ko jënd, xam na xamoon naa man li ma yoroon si xaalis 225 000 laa yoroon, mais 225 000 yooyu 15 000 yi moo si des.
Te bokkul nag ak li ngay fay, mais loolu garab dong la.
Waaw, loolu garab kese la. Garab yooyu ma lay wax ne mi ngi kër ga, saak la ba fees, yàqu na.
Kon boo amoon 500 000 francs yi instant di nga mën a faj?
Yaakaar naa dinaa bañ a faj ba wér, ndegam neex na suñu borom, yaakaar naa ko.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Xam nga dañuy naan yenn saa yi nit ku nekk ci yoon moo neex a dimbali, ndax dégg ngeen na nga xamante ni noonu la waxee. Te nag franchement ñun ñi jàkkaarloo ak moom xam nañ ni que kii jàmbaar la. Damaa xamul nag ba xam ñi ñuy déglu bis bu nekk, su ma defoon pexekat ne képp kenn ci yéen bu defee 100, xanaa nag macha Allah fii ak suba dinañ am 100 000, ndax bu ngeen defee 100 Ci suñu compte benn numéro bu nga xamante ne daal nañ ko joxe muy 75 525 52 16. Yaakaar naa dinañ am gàtt gàtt 100 000 yu nga xamante ne daal ñun ñëpp ñoo jël responsabilité dimbali ko mu wér, ndax nag moom bëgg na wér. Ndax koo xamante ni ndeysaan yore yaa nekk sa kër ba nga wér ba nga liggéey, mais yenn saa yi yaram bee demeewul noonu, loolu day metti. Wala sax bu dee nag am na ñu nga xamante ne nag ñoo ngi yëngatu ci mbirum kër docteur di faj, bu dee sax mën nañ ko jël engagement, wala am koo xamante ne sax mu ngi ñuy déglu jël engagement, loolu bëgg nañ ko. Ndax daal amul fu mu ko jooytoo, ci ñun la ko mën a jooytoo, moo tax ñu jël ko. Moom sax nee na ma man taluma tabaski, ndax xam naa ni man xaru tabaski moom duma ko am ren, waaye dinaa fexe daal ba wér ba déwén su ma liggéey dinaa am lu ma ko jëndee. Kon kooku bëgg naa wér mbokk yi. Kon daal ñu ngi ciy tàllal loxo jaamu yàlla yépp, képp ku ci mën dara daal incha allahu taala boo ñu woowee ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16, incha allahu taala daañ ci jaamu yàlla. Mbokk yi kon mu ngoog, xam naan daal yéen ñëpp dégg ngeen ma, ñi nekk bitim réew yàlla baax na tàllal leen ci loxo, du ñàkk sax benn nit yàlla rek nekkat kii dama ko jël en charge, xam naa ne loolu yàlla mën na ko, te am naa yaakaar ni ak ni ma dogoo gëm ni moom dina wér, du ñàkk ni am koo xamante ne kat dinañu woon nañu kat kii jël naa ko en charge. Te nag lu ko waaye defal nag jàppal ni sa bopp nga ko defal. Te nag incha allahu rabbi lépp lu ci mënti am, même bu dee am na ku ko jël en charge, moom dërëm du tegu ci loxoom, ñooy ànd ak moom ba hôpital, lépp lu mu war a fay ñu fay ko, andiwaate leen papier yi maanaam teg ko ngeen xool mu am benn maanaam preuve bu palpable. Ndax nag nit ku ñu ne la kat dama bëgg a wér, kooku wax dëgg fa yàlla du ko xam te nag dafa ne may la ne mooy yóbbu sama kër. Kon nag maa ngi tàllal loxo ñëpp nag, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk ci bitim réew yi ñëpp daal mbokk yi, ku ci def dara daal xamal ni sa bopp nga ko defal macha allah. Mbokk yi mën ngeen di wéy di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag daal nekk nag ay numéro yi nga xam te ne ku ci woote di ñu jot tous les jours. Waaye tamit nag itam ci cas bi daal ñor na ma lool, te nag bëgg naa itam yéen ngeen jàpp ci incha allahu taala mbokk yi. Nag mbokk yi tey lii moo nekkoon seen fait divers, ànd ko ñun balaa maa tëj rek ni ma ko defee bis bu nekk, fu waay nekk ci biir réew mi rek nuyu leen bu baax a baax, am mbégte kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk macha allah. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, jox ko wàccuwaayam moom njabootam yëpp nag, suñu papa Alaaji Maodo Mbaye di ko ziar bu baax a baax moom itam. Noonu itam nag laay nuyoo mbokk yi Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di suñu papa di suñu xarit, di ko ziar bu baax a baax moom njabootam yëpp macha allah, di leen ziar jox leen seen wàccuwaay. Ah di nuyu itam bu baax a baax nag Serigne As Diop bu sëñ Moussa Sy Al Amin, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax a baax a baax itam nag Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi macha allah, di ko yàlla baaxal, di itam nag amal ay jàngat yu am solo ci ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci diaspora bi macha allah, ñu ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax waa Suisse, ah sëñ As Diop maa ngi ziar bu baax a baax ña nekk Suisse, ñoom itam maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Ibrahima gi bëgg fàllu, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan, di leen masaw yéen ngi nekk foofu ci liggéey bi, di leen ci masaw bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax ah Hadj Modou Samb maa ngi koy ziar bu baax a baax ak soxnaam soxna Oumy Mbodj. Nuyu itam bu baax a baax Modou Fall depuis Turquie maa ngi koy ziar. Diatta Clarisse sama jigéen bopp moom itam borom ngalaxi, yàlla baax na ngalaxi moom xam naa ni moom dafa waroon amaat sax ndax waaye noonu la, moom itam mu nekk nit ku baax macha allah. Adeline Diatta maa ngi koy ziar bu baax a baax, mook Valérie Diatta, ñoom ñaar ñëpp itam maa ngi leen nuyu bu baax a baax ndeysaan. Chaque jour nag ma bëgg ngeen xamante Diatta Clarisse, xam naa du ñàkk un bon jour ngeen def ma signe, bu ko defee ngeen xamante Diatta Clarisse incha allahu taala. Ñu itam bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, ziar ko bu baax a baax, di xalifa Thierno Abou Dia ca Mbour Thiès, di suñu sëriñ di suñu lépp macha allah, di ko ziar bu baax a baax moom ak ay rakkam ñoom Thierno Amadou, ñoom Thierno Bachir, nga xam jamono bii ñoo nga ca Madinatul Munawwara, ziar leen bu baax a baax, sàkku ci ñoom ñaan macha allah. Sama yaay Adja Mada Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñu bàyyi xel bis bu nekk. Waaye nag ndokkel soxna Adjama Ajaratu Adjama moom nag ne ko bu mu ñu fàtte ci ñaan incha allahu taala ak borom këram. Nuyu itam bu baax a baax Aïssatou Kane di ko ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Mbokk yi nuyu itam nag bu baax a baax a baax a baax a baax Abdoulaye Diop di ko ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Thiès. Alassane Gakko Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone. Salamata Baro depuis Pété moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu naa nag sama dëkku yaay Dodel. Dodel nag la nga fa daloon ak mbaam ma, xam naa ne après dinaa leen ko wax incha allah. Xam nga ndeysaan booy dem vacances village xamoo ay mbaam ak yow nga ngay sob soblu, waaye de bu ma ci yéegee après la ma dal yàlla baax na. Ñu itam bu baax a baax boobu Babacar Diop ziar ko bu baax a baax.
Bilal Sey kër Sëriñ Tuubaa Bargny, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo Thiaroye, maa ngi lay ziar. Boubacar Sow, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndeye Diallo sama xarit, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Cheikh Tidiane Mané, maa ngi lay ziar depuis Arabie Saoudite. Ah, bu ñu fàtte ci ñaan de, ndax instant moo xam naa ne moom yaa ngi ci aj bi, macha Allah. Kumba Diop Nord Foire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jéene bu Mbaalo, merci beaucoup. Ñu itam bu baax a baax El Hadj Mamadou Soumaré, sama papa, sama xarit depuis Ndakaaru Ndiaye, mook jaamu Tukulóor, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ah, Ibrahima Diop, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo, maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha Allah. Ismaïla, maa ngi lay ziar. Mam Mor Gueye, waaw, jarbaat Ibra Gueye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la masaw coono, macha Allah. Yow itam bu baax a baax. Hadj Modo An, sama doom baay depuis États-Unis, maa ngi koy ziar. Marika, maa ngi lay ziar bu baax a baax, grande commerçante nekk Ziguinchor, moom itam maa ngi koy ziar. Mbaye Diassé, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam. Mère Khady Diop Koungheul, sama yaay itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Habib Seck, maa ngi lay ziar. Modou Ngom Portugal, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Moussa Diop, waaw, xaaj Moussa Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sare Sarr moom itam borom kër Thion Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeye Badiane, nuyu ma waa Vélingara ñëpp, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Saliou depuis Italie, maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Sylla, ziar naa la bu baax a baax. Ah, nuyu nag bu baax a baax suñu sëriñ, suñu xarit Thierno Seydou Nourou Kandé, suñu soppe, moom itam ndeysaan nekk depuis Ndakaaru Ndiaye Ouest Foire, di dimbali jaam Yàlla itam, macha Allah, ci yenn saa yenn aajo yi, macha Allah. Ba waana nit toog ah jàkk lool ba yaakaar ni moom feebaram bi du wér, Yàlla def nag moom ci kurusam bi ko Yàlla may, macha Allah, mu def ci ñaan mu wér, macha Allah. Ndax nag fii lu baax rek lañ fi bëgg a wane, ndax dañoo bëgg ñëpp wér, ñun bëgguñu kenn am fi lu la metti, macha Allah. Kon nag bu ñu gisee njëriñ te Yàlla xam nañ de Yàlla rek moo tax ñu wax ko, macha Allah. Kon nag moom itam ngeen bàyyi ko xel ba yenn saa yi daal bu ngeen amee yéen jafe-jafe itam, incha Allah taala ngeen seeti ko, amaana Yàlla baax na, Yàlla dëppale seen wërsëg. Te moom dafay di wax naan man duma laaj kenn dërëm tànk wéeroo, incha Allah. Kon nag kooku amaana jigéen yoo xam te ne yenn saa yi ay daanu da leen sonal, ay àndandoo da leen sonal, ñi dem ay feebar, ay kort ak yooyu yëpp daal, macha Allah. Moom Thierno Seydou Nourou Kane Yàlla may na ko ci bu baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, macha Allah. Mbokk itam nag nuyu bu baax a baax ah Ali Thiam, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu baax a baax, di ko bëgge lool. Moom ak nga xam ne nag moom moo di jaaritu daat depuis Waalo, moom itam nuyu ko bu baax a baax. Nga nuyu ma waa Waalo, nuyu nag waa Ndar ndeysaan, ndax tey la gàmmu Ndar. Waaw, tey la gàmmu Ndar, di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaw, gàmmu Ndar, gàmmu Sëñ Babacar Sy borom wa innani qad kuntu min ahli Ndari, ndeysaan, di leen ndokkeel bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ndiasse Mbeng, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moustapha Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dame Ñang, maa ngi lay ziar. Kumba Camara, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Kumba Kan, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Baye Guèye, maa ngi lay ndokkeel bu wér. Las depuis Marseille, maa ngi lay ziar. Ñu itam bu baax a baax. Milk Faye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop, maa ngi lay ziar. Awa Huna Chirou, comment tu vas? J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, macha Allah. Aminata Dieng depuis Maroc, yaag Souleymane Guissé, maa ngi lay ziar. Ak itam sama waa ji dëkk moo Nouadhibou, moo waa su ma juumul daal Modou Mbaye la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. MTH 1338, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Dieng, sama waa ji borom gaaru Thiès bu Thiès, maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Moussa Thiello, merci beaucoup à toi aussi. Ah, Mame Balla Xuma, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax sa Seybatu Diallo, merci beaucoup, jërëjëf. Ibrahima Dia, sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu baax yow itam. Souleymane Camara, sama fidèle internet, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon, su ma juumul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dior Tex, maa ngi lay ziar. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Bourama Gassama, maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax nag suñu mbokk pël yi nga xam te ne ndeysaan dafa am ko ma ci romb démb, mu ne ma ii yow man bis bu ne dama lay déglu de, ii li ngay wax dafa neex. Ndeysaan moom mu ngi kër Mor Sarr, waaye dafa ñëw Thiès nag ngir jaay xar. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, naan ko itam nag Yàlla na xar mi gaaw jar, waaye itam nag Yàlla na ñëpp am xar. Séeréer nag li ma leen ñaan rek moo di soble Yàlla bu mu seer, ndax ñoom moom pompiteer soble moom sax moo leen gënal xar. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na tabaski bi neex. Borom kër yi ñi seen géem yaakaar duñu am, Yàlla rek mooy maye, te nag ku yaakaar Yàlla doo fande. Dafa am benn mag bu naan, xam naa sax tey loolu mooy yóbbul bis bi, nee na boo yaakaaree nit kooku la ko Yàlla mooy day jeex, waaye boo yaakaaree Yàlla, Yàlla nag buntam du jeex. Waaw, nit ki yaakaaral Yàlla, bañ yaakaar ci nit, ndax bëri na tey ji ku lay dig naan la bu subaa jaaral sa sama bureau, nga fay dem chaque jour, bu xëyee poste boobu day dem ci moom. Mais nag Yàlla postam du jeex, ndax Yàlla mooy Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ci turam. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour, ànd ko seen de presse sur Thiès Info.
Nuyu bu baax a baax nag équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, jaarale ko ci kilifa kër gi di Seletir, macha Allah, ak mboolem ko fi liggéey. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey xibaar yi, ànd ko seen fait divers. Bu leen fàtte nag kaa bi, mbokk yi, ndax ñor na ma lool, bëgg naa daal borom wér, waaye nag bëgg naa yéen ñëpp ngeen jàpp ci, macha Allahu taala, mbokk yi. Kon nag ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.